Xamante mooy projet bi nga xamante ne, wala sax programme bi, parce que projet moom daa mel ni yëfu Pastef la quoi. Programme bu Macky Sall la. Nee na multilatéralisme mooy l'épicentre ci li nga xamante ne bëgg na ko convaincre àdduna bi. Tey mën nañ am yaakaar ne peut-être après son discours, peut-être mën na ci convaincre sax ba ñuy bañ mu mujj convaincre leen xanaa.
Waaw, c'est normal, parce que fi àdduna toll aussi, Cheikh, dañoo soxla le multilatéralisme. Et je pense que Macky a bien fait d'axer son discours ci li nga xamante ne si moom moo nekk wàllu woowu noonu. Parce que actuellement ku ci nekk da ngay soxla sa morom. Boo bu la nag bu la Yàlla dimbalee nag ba justement nga bëgg a diriger lu mel noonu. Parfois da ngay xool loo nga xamante ni si xëy na lii mooy gën a jëriñ àdduna bi, moo ci ëpp solo, nga jël ko, nga taxaw ci. Espère que ni li nga xamante ni si moo nekk audition bi nara am 22 avril bi leen dimbal, daanaka soreetul. Et je pense que da ci am loo nga xamante ni si lu kaw a lu kaw a njortam lay doon. Et là man, je pense que tous les Sénégalais, tous les Africains, même le monde entier, ñu ngi koy ñaanal pour mu am. Tous les Sénégalais ñu ngi koy ñaanal justement pour mu am li nga xamante ni si moom moo nekk pour tous les Sénégalais ñu ngi koy ñaanal et tous les Africains, tout le monde entier ñu ngi koy ñaanal justement bu ko defee au moins mu mën a am taxawaay boo nga xamante ni si bu mel noonu lay doon. Léegi nag leen li des mooy que ni actuellement nii ci àdduna bi wala ñi nga xamante ni si ñoom la Macky Sall di jonganteel, gisuma ci koo nga xamante ni si ni tey dañ naan kooku kat moo gën a moo ëpp Macky Sall li nga moo nekk background wala boog moo ko Gën le moo ko gën li nga xamante ni si moom moo nekk CV.
ëpp dayoo.
Et toujours je le dis, am na background bi, am na leadership bi, am na courage bi, am na détermination bi. Et je pense que xam-xam bi tamit moo ngi fi pour mu doxal li nga xamante ni si moom moo nekk poste bi nga xamante ni si moom moo nekk connu. En tout cas, quoi qu'on puisse dire mooy que ni Sénégalais ñëpp a koy ñaanal, koo mënti doon ak foo mën a bokk. Que soit nga bokk ci le gouvernement, nga bañ cee bokk, nga bokk Pastef, nga bokk ci may président, nga bokk ci RV wala feneen fa bokk, man je pense que képp kuy Sénégalais nga bëgg lu baax doom, nga bëgg sa doom réew, nga nekk patriote dans le vrai sens du terme, donc koy jàppale ci li nga xamante ni si moom moo nekk di am. Alors pour li nga xam ne moom moo nekk lu ñuy di bëgg a def, mu nekk les gens de son parti pour def Benn fan zone, bu ko defee nga xam ne ñëpp dañuy toogandoo mën a déglandoo li nga xamante ni si moom la moom noonu la Macky Sall nar a wax sa vision, fan la war a jëmale li nga xamante ni si moo nekk ONU diir biñ ko dikkee aussi.
Fan zone.
Man je pense que c'est important. Actuellement ONU dafa soxla li nga xamante ni si moo nekk ay changement et je pense que ce changement là se fera avec son excellence Macky Sall. Léegi la leen li am mooy que ni tey Sénégal fii rek ngay ñëw ñu naan la waaw, sa CV ba bokk ci parti politique bi duñ la jël, wala ñaata diplôme nga am nanga bëgg la boo génn li la xam nga ni mooy loo xam lan nga man da ngay dikk man kat infographe laa, nan lay jox machine ni la am defaral.
Yes, ay kan américain bi loolu la xam.
Ah oui, loolu la ñu xam. Lan nga mën, mais mbir mi du ay discours, du ay wax, du ay sama léegi nii, sama léegi nii. Et je pense que tey Macky côté boobu noonu Yàlla dimbali ko ci, dimbali na ko ci. Wàllum climatique gis nañ mu am ci liggéey bu am solo. Wàllum cyber sécurité gis nañ mu liggéey ci liggéey boobu bu am solo. Biñ ko joxee l'Union africaine, gis nañ mu liggéey ci liggéey bu extraordinaire lu bëree bëri, te sax foofu la Sénégal duggee ci li nga xam ne moo nekk moom moo nekk G20. Bi ñu ko joxee réew mi, gis nañ fi mu ko jëlee ak fi mu ko yóbbu. CEDEAO gis nañ la nga xamante def na ko, quatre pays gis nañ la mu fa def ak yeneen ak yeneen yoo nga xamante ni si dirige na ko, te lu ci nekk am na fa li moo nekk ay avancées majeures yoo nga xamante def na ko. Kon je pense que wax dëgg Yàlla kooku noonu il est placé pour diriger lu doy ni li nga xamante moo nekk Nations Unies. Leneen di des nag mooy je pense que ñëpp ñi fi nekk li ñu war a def mooy que ni ñaanal ko, bu fekkente ni si moo gën ci moom, Yàlla jox ko ko, bu dee gënu ci moom tamit, Yàlla xool di gën ci moom mu jox ko, ndax nit boo koy ñaanal da ko ñaanal li nga xamante ni si moom moo gën ci ñoom. Mais en tout cas li mën a jàpp man, li ma mën a gis mooy que ni vraiment ñi nga xamante parmi tous ces candidats, gisuma ku ci gën a mieux placé Macky Sall pour xam li nga xamante ni si pour doxal ONU. En plus beneen bi des mooy fi àdduna soxla, Cheikh, dañoo soxla Macky.
Dañ ko soxla.
Waaw, li tax ñu soxla mooy que ni jàmm ji nga xam nañ ko bëgg ci àdduna bi. Macky Sall, quoi qu'on puisse dire ak lu ko mënti waxal, boo ko jiñee sàcc, baax na, amul problème, sàcc la, mais c'est un homme de paix.
Sàcc bu am jàmm la.
Waaw, même bu dee sàcc la, sàcc bu am jàmm la. Non, c'est un homme de paix. Parce que am na lu bari loo xamante ni si moom mu ngi xew, Macky ci boppam moom daf koy mën na koo régler ci suuf te kenn du ko yëg. Am na luy xew, même bu demul sax, il s'agit juste da nga ne moom moo nekk benn appel téléphonique, mu toog fi mu toog régler ko. Quelqu'un boo xam ne daanaka sëkk nga jàmm ak ñëpp, ñii di ay président jàpp ni yow seen frère nga, ñii jàpp ni seen xarit, parce que am na bu ñuy doxloo yow lañ ci wóolu. Lii kat buy dox, Macky rek lañ ci wóolu pour mu doxal ñu ko. Je pense que boo mel ku mel noonu, ku dox ci wàllu stabilité, je pense que àdduna fi mu toll, nga xam ne xëccoo bi dafa bari, guerre yi am fii ci contexte bi ñu nekk moom, je pense que wax dëgg Yàlla, problème yi yëpp am ci àdduna bi ci mbirum guerre entre autres, je pense que Macky, il est très bien placé pour parler de la paix et pour dox ci li nga xamante ni si moom moo nekk ay négociations, ubbi ay perspectives de dialogue yoo xamante ne tey ñoom ñëpp dinañ ci mën a toog ñu waxtaane. Aussi tamit loolu dina gën a may li nga xamante ne si moo nekk Afrique mu mën a am benn aura à l'international, mais tamit dina tax au moins le Sénégal mën a am tamit benn rayonnement. Demu Macky Sall ONU, bis bu nekkee président de l'ONU, Afrique dina ci am benn aura, Sénégal dina ci rayonner. Loolu nag, je pense que kenn waru koo xañ ñi nga xamante ni si moom moo nekk ñun ñi. Ndax yow xam nga ni fii Conseil de sécurité de l'ONU amul benn pays africain bu fa am veto. Léegi nag loolu, je pense que dafa war a dàq, parce que ci àdduna bi lañu bokk, te loolu Macky Sall yàgg na koo xeex yi seen naa invité interview yu bëri. Muy xeex lu mel noonu. Kon nag tey bu Yàlla dogalee ba ñu am un Africain bu nga xamante ne si dafa bëgg a dem ONU, li Africain yi yëpp war a def mooy que ni bootu ci ginnaawam, jàppale ko, xam ni non seulement c'est l'intérêt de l'Afrique, c'est l'intérêt du Sénégal, mais aussi c'est l'intérêt du monde entier. Voilà, man je pense que Macky Sall excellente nouvelle la pour li nga xamante ni si moo nekk le monde entier.
Ok, am ci ay conseils am koo xamante ne dans une émission de la place, li mu jàpp moom mooy que ne jusqu'à la preuve du contraire, jàpp ne laata avril bii di génn, le président Diomaye xelam dina dellu ci. Te nee na moom image bi dàq ci diplomatie bu Sénégal mooy que ñuy defaral Macky Sall passation de service au sein des Nations Unies, mu toog, Bassirou Diomaye Diakhar Faye toog, ñu ne ñaari doomu réew mi ñoom la àdduna yoon di. Loolu, est-ce que image boobu noonu jarut daw ba dee? Et puis bokk nga ci am yaakaar que ne peut-être, xam nga njiit moom, nit ñi bu ñuy wax ah njiit buy wax du benn. À la fin, jàpp nga ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye xelam mun na dellu ci, et puis ba mu def le tout ba sauver maanaam lenn ci peut-être image am, dernière image am ci wàllu boobu?
En tout cas, li ñu mën a xam mooy que ni ñoom, ñun ñëpp xam na ni erreur la ñu def. Parce que erreur dépassé wu ñàkk soutenir la candidature de Macky Sall.
Macky Sall.
Voilà, man je pense que loolu moom erreur monumentale boo xamante ni si ça se paye cash ak lu mën a xew, erreur moom day fay. Gis nga, en politique, erreur boo ci def Day fay.
day fay.
Loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko, c'est obligatoire. Léegi nag, lan moo tax nangu cee yàbbi ci, lan moo tax àddu ci, c'est la question que tout le monde Pose.
se pose.
Parce que wax dëgg Yàlla, mënoon ni patriote nga, dangaa bëgg sa am réew, pare sa doomu réew bëgg dara, nga di ko xañ, nga ni loolu noonu doo ko soutenir. Wax dëgg Yàlla, loolu rafetul. Rawatina loo nga xamante ni yow, avec ou sans toi, bu ko suñu Borom dogalee day am, Allah kulli xaal, yow loolu mënoo ci dara. Kon nag li gën mooy que ni nga bañ cee ñaaw, loolu moo gën. Comme nag ils ont commis li nga xamante ni si man je pense que c'est l'irréparable bu ñu soutenir la candidature du Macky Sall. Cheikh nag, dara gënta doon yaraanga, dara gënta doon gàcca ñu ni ñu dem ba Nations Unies, résultat yu génn, ni proclamé Macky Sall secrétaire général de l'ONU, ñu ni gestu, ñu ni dëkk mosuñu ko soutenir. Macky war a ñëw fii Sénégal, te normalement président moom moo koy dalal, wala ñu am assemblée générale des Nations Unies, président Diomaye dem fekk fa Macky Sall. Cheikh, vraiment wax dëgg Yàlla, man xaw ma naka la koy xoole. Nan la koy xoole? Gis nga, am na bëri keroog nee naa la, xam nga lan moo nar dal, lan moo li nar a dal, du sax Sénégal, mais li nar a dal suñu autorité mooy que ni fekkee jamonoy ndiir ta sooy, moo li Serigne Mbaye Jaxate daan wax, fekkee jamonoy ndiir ta sooy mu leen dara dal, ndax fekk koo xamante ni si xëy na Yàlla moom moo ko defar, moo ko defar. Man je pense que Macky, il est né pour diriger.
Parce que boo xoolee depuis loolu, lépp lu di am ndombal tànk ci àdduna, suñu borom jox na. Wax ma fii Sénégal, parcours bi mu am, maanaam li mu am ci ndombal, wax ma ban homme politique moo am sax. Man de gisu naa laajte ni, mais gisuguma ni ma homme politique bi moo fi am ndombal tànk yëpp yi Macky am na fi: conseil municipal, maire, directeur, directeur général, ministre, premier ministre, ministre de l'Intérieur, président de l'Assemblée nationale, président de la République, président de l'Union africaine, CEDEAO, 4P ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci àdduna, ba ci secrétaire général de l'ONU. Kon je pense que kon tout lépp lu nekk ab poste, lépp luy garaat ci àdduna, suñu borom jël na ko jagleel ko Macky. Moo tax un jour fi may la man, je sais pas ba xam Macky Sall bu dee nitu kaso la, am na lu ko suñu borom, bu dee nitu kaso la aussi, am na ko suñu borom mooñaale.
C'est un génie.
Waaw, léegi nag li ko Yàlla mooñaale mooy que ni, mais nag li ko Yàlla mooñaale mooy que ni nit da ngay nang ab dogal. Majug Yàlla baal ak boroom. Ginnaaw bi ko suñu borom jox fas ko, ba ko suñu borom jox fas, fasaale wu la ca, mënoo wax ba mu compal la ci. Léegi nag comme Yàlla mi fas fasaale wu la ca, yow li nga war a def mooy que ni féexal sa xol, def zirik te moytu tuuti glace naan.
Naan.
Ndax boo fi nekkee di xataraay di bon xol, sa xol mooy jeex te lu tee Yàlla li mu bëgg a def daf koy def. Nekk fii di yuuxu Macky Sall wuta nekk secrétaire général de l'ONU, Macky Sall dafa rey kii, kan la Macky Sall rey? Mais que di ngeen bu ngeen bañ a Macky Sall dem, li ngeen war a def mooy que vous abrogez la loi d'amnistie pure et simple. Bu dee bëgg ngeen dëggantaan Macky Sall dem. Bu ngeen dem waxtaan ak moom, teg seen ay compromis ba noppi, jox ko avion présidentiel mu génn, mu dem yoonam, pare ngeen bàyyi wate ba ngeen bàyyi ba jaañ dem, ngeen nekk watif bi di dóor, bëgg ñoo tempalise, bëgg ñoo tànqal. Loolu ñun Sénégalais duñu ko nangu. Et je pense que képp kuy Sénégalais de bonne foi, nga bëgg lu baax, bëgg sam réew, bëgg Afrique, bëggal Afrique lu baax, li nga war a def mooy que ni soutenir la candidature de Macky Sall aux Nations Unies. Loolu mooy dëgg. Mais quant à le cas du Sénégal, dëgg Yàlla, man ñoom moom xaw ma ci ñoom dara, ndax man koo nga xamante ni si wax dëgg Yàlla man jàppale woo sa doomu réew, man yooyu man kooku man mënuma ci yow dara. Ndax jàpp naa ne bu doon te ñoom la, bu doon ñoom la, Macky Sall di leen di jàppale. Loolu moom lu ma leer la. Bu doon ñoom, yow mii da nga leen di jàppale. Parce que Sénégalais comme ñoom. Bu doon ñoom, kaneen ak kaneen da leen jàpp. Mais nag bu leen leer ni ñoom wax dëgg Yàlla jotewuñu fi ñuy defee ay fi ñuy jëlee ay grandes décisions. Parfois bu dee décisions yi ci réew mi ñu leen jox ni sax pour ñu aboutir ci problème la. Ñooyee jàpp nañ ni kenn aje kenn wuta mën na dem au sommet, parce que nag nekkul sommet. Loolu c'est l'affaire des grands hommes. Comme nag c'est l'affaire des grands grands yi rek ñoo ci mën a ànd. Képp ku ci ànd dañuy jàpp ne yow doo grand, tu es petit.
Jërëjëf. Nee nañ la diplomatie, c'est l'affaire des grands seigneurs, ah.
Ah oui, c'est l'affaire des grands.
C'est ça, jërëjëf.